Alxames 11 bés ci weerum août, foog naa noonu lañ koy waxee ci wolof bu ma juumalee. Ci août la de, ah. Bi ñu weesu moo nekkoon sulet. Voilà, yéen a ngi seen émission, ah, septembre. Est-ce que duñu bàyyi ba yegg septembre?
Mais jafe naa jàpp de.
Jafe naa jàpp, surtout bu dee da nga mel ni yow wesh wesh quoi. Moo ma si jaaxal. Voilà, donc seen émission Sunu Kaay yi, émission bi ñëpp di xaarandi si sunu Label TV, lundi ba vendredi, te ma ka wax altine ba aljuma, 10 fukki waxtu ba 11 waxtu. Temps yi ci njàngum olof bu métti laa ne ay suba ko fi déggee. Voilà, émission bi ñëpp di xaar. Tey nag ñu indi leen li nga xamante ne toujours moom mooy sénégalais yi ak mara yi, lu leen ko jaral, parce que il faut ñu xam nag lan moo jaral sénégalais yi, mara yi occupé benn place bu am solo ci seen dund. Ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen di sant, di leen gërëm, di leen di souhaiter aussi nag un très bon jeudi, di bàyyi sama chroniqueur yi tey di jëlu la ak Penda. Voilà, Pendita.
La Pendita.
Voilà, di jëlu te ñoo bàyyi Penda mu njëkk.
Waaw, ii xala xala ii yaa jëla sañu ma présenté sans moom.
Sans moom.
Moom nañ njëkk a présenté.
Mu ñu jox ko.
Moom mu jëkk kàddu.
Kon ay ca Penda ji déglu jox na la moo ma jaaxal. Est-ce que wax na leen bu mu feebaree moom demul hôpital, maaraay la njëkk a dem?
Penda.
Penda.
Damay génne photo yi de.
Génnee ko, vaar ko Penda.
Ay Penda.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, donc ñu ngi leen di nuyu, amati mbégte ànd ak yéen ci Sunu Kaay yi ak la Fatou, la Ourey, nee naa ko la Ourey maa remplacé la Ourey, la Fatou ak DJ Lou.
Moom ma jaaxal.
Di nuyu ñëpp, la Ourey.
La Ourey sax na si sa gémmiñ, mais garaawul, dafay di sikk koo xamante ne kaala moo tax kenn mënu ko fàtte, chaque jour foog ñu koy tudd. DJ Lou.
Waaw. Merci beaucoup. La Pendita, merci beaucoup Fatou. Di la remercier bu baax a baax. Suñu téléspectateur yi ngi seetaan suñu émission, seen émission Suñu Kaay, seen kaay, di leen remercier bu baax a baax, di kontaan ci yéen, incha Allah. Yëpp.
Kontaan nga si ñun. D'accord.
Donc ci feebar bi sax.
Ah, da cee jeex nag, da cee jeex fit, non, fit gee demoon jeex na nag, leer na, waaye fit gee demoon tamit. Ñu leen di fàttali rek ne mën ngeen ñu suivre ci zone claire bi, ci canal 27 bi ci TNT bi. Ñu ngi aussi tey en direct ci Facebook bi bu sunu Label TV. Bu ngeen ko tapé mën ngeen ñu suivre en direct. Ñu ci am, ñu ciy dalal ki nga xamante ne nag moom mooy suñu invité tey bi, muy di monsieur Babacar Mbaye, di chercheur. Moom nag dinañ ko wax moom lan lay chercher, moom lan lay seet. Loolu moom xam naa ne il faut que mu leeral ñu ko ba pare. Mais balaa loolu, balaa ñu ciy xuus, di jël loolu indul tey comme actualité bi nga duggee ci tunnel yi ba génn, loo indaale?
Waaw, Fatou, tey est-ce que xam nga Sénégal fii fu ñu toll? Am na kër yoo xamante ne kenn waru fa dëkk.
Ah déet.
Waaw.
Lu ko waral?
Am na kër yoo xamante ni tey kenn waru fa dëkk. Parce que manque de réfectionné. Tu vois, manque de réfectionnement. Alors tey yu bëri Sénégal, Dakar fii la nekk. Ah. Tey Sénégal fi mën nañu compter 1446 ab bâtiment yoo xamante ni kenn waru fa dëkk.
Est-ce que doo ko wax ci wolof?
Waxal ko, wax ko ci wolof.
1446.
46, waaw.
1446.
Bâtiment yoo xamante ni kenn waru fa dëkk.
Ma déggee olof fii ma bamtuwaat ko. Ah, 1446 bâtiment. Waaw, ñoo nekk Sénégal yoo xamante ne kenn waru Waaw.
1446 bâtiment yoo xamante ne kenn waru fa dëkk. Te un quart yëpp Dakar fii la nekk. 627 bâtiment.
Muy 627.
Bâtiment yoo xamante ni kenn waru fa dëkk fii ci Dakar.
Fii nii ci Dakar bi.
Waaw.
Ëpp na.
Ëpp na de. 112 bâtiments à Médina.
Médina bi.
Médina mi.
Quartier Médina bi, est-ce que duñ ko maasale rek mu jeex benn yoon? Ah, 112 bâtiments Ah, téeméer ak ñeent ñaar fukk ak kii.
à Médina. Kenn waru fa dëkk. Te am na ñoo xamante ni te ñoom xam nañu ba kenn waru fa dëkk, mais ñu ngi fa dëkk. ñu ngi fa dëkk, waa di insister di fa ah.
Mais tamit Mais loolu kaala nag tamit. Ana état? Ah, ana mairie?
La Fatou ak mairie.
Kon kan la?
Parce que gis man, je dirais que propriétaire bi, habitant bi ci boppam mooy problème. Je me rappelle en 2000, dans les années 2000, mës nañu yóbbu man ak sama benn groupe étudiant, ñu yóbbu ñu dans la banlieue pour xool tuuti, gëstu, xool bu inondation amee nan la ko nit yi di dundee foofu. Mais il s'avère que sur 100 maisons, 99 yi, boo leen laajee lu tax doo leen génn dem uti yeneen dëkkuwaay, dañ la naan non.
Fii sama kër maam la woon, wala fii sama kër baay la woon. Moo lig ak genre toute sa Daf ko ñàkk tabaxal kiiwam, héritage la, mënuma fi jóge.
Moo ko ñàkk. Léegi moom, est-ce que mënul ñaqi tamit dem tabaxali boppam?
Loolu la, mais je pense qu'il y a cette culte au Sénégal tey jii de En fait, on est trop dans l'émotion.
Ndono. Lii sama baay moo ko fi def, bàyyi ma ko.
Sama
Sama maam, sama héritage la.
Am naa ci souvenir, fii laa juddoo, fii laa màggee. C'est dur pour eux parfois ñu am détachement pour jógee ci seeni kër yooyu.
Ñu détaché leen fa rek, yóbbu leen. Bu jaree ah bakkan, mais parce que am na ay bakkan yu ci rot, buñ ko fàtte ne ren ji am nañ quand même ay mort ci ay dal yu daanu. Tout récemment am nañ, démb ñu ngi ko doon wax, Kër Massar ak Yëmbal. Léegi bu fekkante ne sa kër maam la tamit te sa bakkan mi ngi si xot, yow nga ne doo fa jege, ñu ñëw yëkkati la fa yóbbu la. Buñ la yëkkatee yóbbu la, di nga
Non, man moi je ne suis pas contre nga dëkk foofu de. Je ne suis pas contre nga dëkk foofu. Mais réflexionner, mais génnal ñu defaraat ba pare nga delloo foofu, mais c'est très simple. Mais yow nga dëkk foofu.
Est-ce que am nañ lu ñu defaree te du état bee leen koy defaral?
D'accord, mais d'accord, ah.
Loolu la tamit, est-ce que
Est-ce que am nañ lu ñu ko defaree?
Mais waaw, mais yow nga xam ni bâtiment bi nii, à tout moment, à tout moment, à tout moment mun na daan sama kaw.
Waaw, mais daa fekk xamoo Sénégal ak Yàlla baax na. Boobu suñu hymne national, Yàlla baax na, amul benn problème, Yàlla dinañu kii, dina ko.
Ci wàllum loolu sax mën naa la doolil hôpitaux yi, lu ci mel ni le Dantec tey jii ñu bëgg réfectionner. Loolu tamit double débat la. Ñu ngi koy rafetlu, c'est une bonne chose parce que bâtiment yu yàgg-yàgg la, tey ji war nañ ko defaraat, ni ko chef de l'État santaane. Malheureusement tamit, au même moment mi ngi fa fekk ay malade. Malade yooyu tey jii boo leen di génnee tamit.
Non, Génnee nañu leen sax parce que waaw, parce que gisoon naa Gis naa ko.
Léegi fan lañ leen di yóbbu?
Non, loolu mooy problème bi, loolu moo nekkoon problème bi, parce que génne nañ malade yi ba pare, waxuñu leen fu ñu war a jëm.
C'est ça.
Ah, fu ñu leen teg ci mbedd
fu jëne, parce que beneen ndaw si nee na ñoom jënd nañ moom ak xaw ma doomam, xaw ma yaayam. Léegi kenn waxu leen, yeneen waa ñu ngi ñëw si yow, dinañu leen yóbbu fale, dinañu, mais du ñu leen wax exactement fan la ñu leen war a yóbbu. Te génne nañu leen si hôpital yi.
Xam nga tamit loolu kaa la. Ñun Sénégal nag, c'est que dañ dul étudier yëf yi jusqu'au bout. Parce que tey ji bu doon ci réewum tugal yi, balaa ñu leen di génnee li nga xamante ne fii lañ leen war a dugal, foofu day pare ba pare, nga xam ne yow da ngay génne fii rek dem dugg fi nga war a dugg, parce que ñoom dañoo jox cër doomu aadama. Mais ñun boo seetloo, déedéet, war nañoo defal hôpital Le Dantec, mais préparé wuñu fi nga xamante ne foofu lañ leen fa war a dugal. Donc day indi problème, parce que genre bâtiment yee may seen ci fomba moom, ku fa dëkk moom.
C'est risqué.
Ah, c'est risqué, waruñu bàyyi kenn foofu noonu muy dëkk, parce que ay problème lay leen def. En tout cas daal doy na waar. War nañu xoolaat daal suñu, waaw, suñu doxalin, parce que quand même nag lii moom kaa la, te c'est sûr que nag di nga fa gis ñu fa dëkk, parce que maa ngi seen fee ay yére, donc dëkk nañ fa di yére yaa ngi ne ngay seen penda.
Lii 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 lii.
Doy na waar de.
Doy na waar torop sax. Lu jot a bàyyi xel la nag quand même, lu jot a bàyyi xel la, parce que ay bakkanu nit ñoo nekk en jeu. C'est vrai, comme ni nga ko waxee, on est trop dans l'émotion, dañoo attaché à tout ce qui touche à nos parents, nos grands-parents, mais tamit léeg-léeg il faut savoir donc nga ne stop, waaw, voilà, xaaral nag ma jóge fii. Yow it ni sa baay ñaqee pour tabaxal la, nga ñaqee noonu tabaxal la, Yàlla wërsëgal la. Du dëgg di jëlu pare nga sa actualité.
Boo ko amul nag?
Nga jéem nga sabablu rek, Mara yaa ngi fi, nga dem ci Mara.
Deuxième actualité.
Beneen actualité bi.
Deuxième actualité bi, la coalition Yewwi ak Wallu nee nañ duñu dugg si recours ndax.
Duñu dugal recours.
Waaw, ndax du mujjee fenn.
Du mujjee fenn, ñoom découragé nañ balaa ñu dugal recours bi.
Nee na duñu dugal si recours bi ndax du mujjee fenn.
Du mujjee fenn, doy na waar.
Waaw, nee nañ tamit duñu participer ci élection HCCT, HCCT, au conseil des collectivités territoriales.
Ñu ne duñu bokk ci vote yi.
Te bu ñu eggee Assemblée nationale, dañuy voté loi boo xamante
Da koy
da koy dis.
Waa di jëlu, man di jëlu booy joxe information pare di reetaan.
Non.
Léegi mën naa jaaxal.
Non, information bi.
Kaala nag.
Information mooy kaa ci boppam moo tax.
Loo xam tamit nga ne damay préparer benn affaire, dem ba ci biir na mun a bàyyi ma bàyyi, parce que xam naa duma ci am résultat. Waa, gëm Yàlla la nag, mais tamit mënoon nañ dem seeti kii yi quoi, maa mën yi, xëy na bu ñu leen ñaanalee, bu ñu dugalee recours yi, dinañ am dara. Maa mën yi, sénégalais yëpp.
Recours boo xam ne du mujjee fenn kay, boo fa duggee da ngeen sonal sa bopp.
Moo tax man la bu ñu demoon seeti maama ni, xëy na bu ñu leen ñaanalee ñu am, bu ñu dugalee am dara.
Maama ni.
Ah waa, ñoo fi xew di, ñoo fi teg tànk de, sénégalais yi ak mara yi rek, boobu beneen débat la. Man nag tey dama bëgg a lijjanti li nga xamante ne Moo leen ko jaral.
Mooy maama ni. Maama ni.
Maama ni, waaw, marabu yi, mara.
Façon bu ne nag. Ci kaw loolu ñuy dalal ki nga xamante ne moom mooy suñu invité, donc Babacar Mbaye di chercheur. Moom la ñuy jël tey nag par Zoom parce que moo ngi ba Tiwaawoon, donc déplacement bi dafa doon xaw a metti, waaye nangul nañu li nga xamante ne moom la ñuy waxtaane tey. Mu sawar ci torop nag parce que nee na tamit da ciy gëstu lu bëri. Bu fekkante ne nag Babacar mu ngi fii, je pense que moom la ñuy seen noonu. Babacar, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Babacar Mbaye, nuyu nañ la, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, soxna Fatou.
Yaa ngi sa émission sunu, dama la naan sa émission parce que faral nga di ko seetaan quand même, di ñu ci encourager bu baax, di ñu ci féliciter bu baax. Léegi nag ñu ànd ci ak Penda, madame Sila Lo, ak ki nga xamante ne aussi mooy Dijëlu. Dijëlu moom min nga ko ak ay yëfam, moom kaala moom ci jëmu boppam. Voilà, donc thème bi tey di sénégalais yi ak mara yi, lu leen ko jaral. Babacar, en tant que chercheur, voilà, ma ne tey damay tàmbali question yi boo buñ la bàyyee nga nuyoo ba pare ak ñi ñuy seetaan. Yow sa recherche ci fan nga ko orienté? Mais ñu bàyyi la nga nuyoo ba pare.
Waaw, tout d'abord maa ngi nuyu ñi nga sëqal plateau bi foofu, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu aussi structure bi.
Sunu
di ko teg ci loxo le président directeur général, mu tasaare ko. Di nuyu aussi àddina ak ñëpp ñu nga xamante ni ñu ngi seen émission tam intéressé leen trop.
Jërëjëf.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Babacar, voilà, Babacar, léegi yow chercheur. Waaw, léegi nga ne ñu chercheur nga. Ñun nag bëggoon nañu xam, parce que chercheur boobu tamit kaa la, il faut ñu xam ci say yow say recherche fan nga ko orienté.
Waaw, soxna Fatou. Tout d'abord maa ngi dégg nga tudd baatu chercheur.
Waaw.
Nga ne waa di leen wax moom chercheur dans quel domaine et tout. Mais pour dire vrai, en réalité, chercheur dans un peu de tout sauf l'illégal.
Sauf l'illégal.
Un peu de tout sauf l'illégal. C'est-à-dire tout d'abord, dafa am lu ñuy tuddee baatu artiste. Dafa am lu ñuy tuddee baatu artiste ci société. Ñu ni les artistes sont les antennes de la société. Les artistes sont les antennes de la société. Parce que lan mooy rôle antenne ci société? Mooy antenne dafay recevoir ba pare soog a émettre. Léegi nag ñu ni en réalité kan mooy artiste quoi ci société, kan mooy artiste? Ñu ni ñaar rek lañ war a nangu ni c'est des artistes. Ki ci njëkk mooy nitu Yàlla bu ñëpp nangul ni kii nitu Yàlla la. Bi ci topp mooy un chercheur. Ci domaine bu mu mën a doon nag, parce que chercheur mën na nekk dans le domaine scientifique, mën na nekk aussi dans le domaine ci yeneen domaine. Léegi ñu ni nitu Yàlla lan moo ko def artiste? Ñu ni parce que moom moo mën a fekk nit ak laasam, nit ak baqataam, ñu baar ma ci kàddu gi, nit aussi ak lépp liy tooy ci moom, mu fexe ba civiliser ko ba bu doxee romb la nga xam ne alxuraan a ngi nii di dox. Bu doxee romb la aussi nga mën ko boole aussi ci nit ñi nga xamante ni dañ leen di sago. Kooku moom la ñu war a jàppe carrément ni kii c'est un artiste. Ak ki nga xamante ni aussi c'est un chercheur. Chercheur nag ci domaine bu mu mënta doon, mën na nekk sax dans le domaine scientifique, mën na nekk aussi dans d'autres domaines. Parce que bu dee dans le domaine scientifique, ñu ni un chercheur moom mooy fekk lu mel ni xeer, doj, mu jaarale ko ci laboratoire ba génne ci oxygène boo xamante ni tey bu avion yéegee ba ci yenn altitude yi, mu mën ko yor doomu aadama yi ñu koy mën a jariñoo. Ñu ni kooku day c'est un chercheur, mais mën nañ ko tuddee un artiste. Donc bu dee dans mon cas, man sama domaine mu ngi gën a orienté wu aussi ci cadre histoire, mais aussi ci cadre li ñuy tuddee ci domaine science aussi mu ngi tegu foofu. Parce que dañu wax ni toutes les sciences proviennent du Coran. Toutes les sciences proviennent du Coran. Parce que ci biir Coran ngay dugg fekk ca lu ëpp 23 matières yi nga xam ne yow ci nga jaar pour am sa baccalauréat.
Déedéet kay.
Xaw ma ndax.
Loolu kaala di.
Nga li ma bëgg a wax dans ce sens.
Ne ko loolu kaala.
Waaw.
Waaw, loolu noonu naka nga ñu ko mën a firilee tuuti rek, ne 23 matières yi nga, waaw, li nga ne 23 matières yi nga passé pour am bac, yaa ngi koy gis ci biir alxuraan bi.
Waaw, bon, je veux dire que ni soo demee pour def sa baccalauréat, yow di nga def mathématique. Di nga def géographie. Di nga def histoire, di nga def leneen ak leneen. Maanaam matières yooyu yëpp, boo ko xoolee, ça pro ça nous ça pro c'est des matières qui nous proviennent du Coran. Waaw. Léegi nag, pour ñi nga xamante ni dañu ñuy topp bëgg ñoo bëgg a comprendre fi may waxee, am na benn bindkat bu ñuy wax Maurice Bucaille. Moom moo def la Bible, le Coran et la science. Su fekkee ni dem nga gëstu mbindam, di nga comprendre lan laa bëgg a wax, parce que mënuñu ko tànc ci une heure de temps.
C'est vrai.
Mais toutes les sciences proviennent du Coran. Waaw.
Loolu nañ ko noté. Xam naa di jëlu moom xamu ko woon. Dina si bàyyi xel bu baax, parce que loolu moom xamu ko woon. Waaye tey suñu thème bi ñu jël nag mooy sénégalais yi ak mara yi. Xam nga mara, boo ko déggee, mooy diminutif marabout. Démb suñu plateau bi nag, la Ourey ne woon na da am na mara yi nga xamante ne mooy kilifa diine yi, am na mara yi nga xamante ne da ngay dem am sa soxla, dem toog, nga ne leen lii mooy sama soxla, ñu ñaanal la ko, sabab lu ci Yàlla. Am na ñi nga xamante ne aussi da ngay dem si ñoom, ñu ne la neex Yàlla, naqari Yàlla. Léegi nag yow, ñu bëggoon en tant que chercheur nga wax ñu lan mooy différence su mara yu marabout yooyu ñu wax.
Dëgg la. Waaw, xam nga, tout d'abord bu ñu waxee ci ñaan d'abord, parce que ñaan dañu wax ni fajul soxla, wante dina dëgëral yaakaar. Ñaan fajul soxla, wante dina dëgëral yaakaar. Te yaakaar ju dëgër jooju nag mooy wëlbatiku faj soxla. Ce qui veut dire ne képp koo xamante ni da nga ko métier woo, nga toog ni man kat sëriñ laa boo xamante ni damay ñaan. Te yow dañu wax ni tu dois en premier lieu jouer aussi un rôle de psychologue. Tu dois jouer un rôle de psychologue. Bon, su soo déggee ma wax loolu, mooy ñoom dañu bëri aussi ay domaines yu ñu nekk bokkul. Am na koo xamante ni dafay consulter rek, dafay consulter rek, mais du ñaan. Am na koo xamante ni aussi dafay ñaan, mais dafay yem ci domaine am. Ku nekk ak fi nga spécialisé wu. Mais am na ñoo xamante ni aussi dañuy toog ni man je maanaam man maa ngi ci domaine yépp.
Maanaam ay généraliste lañu.
Loolu Yàlla mayu ko kenn. Léegi yow, classification bi nga def, dama ko dégg. Maanaam am na ñoo xamante ni da ngay ñëw jël seen lépp teg ko ci Yàlla. Mooy li ma la wax ni ñaan fajul soxla, mais dina dëgëral yaakaar. Te yaakaar ju dëgër jooju nag mooy wëlbati ku faj soxla.
Dëgg la.
Maanaam ki ñëw seet si ki nga xamante ni ñaankat la, te moom ci Yàlla la ko teg. Parce que am na koo xamante ni dafay bind dimanche. Mais am na koo xamante ni aussi dafay yam kese ci garab. Comme sa mbokku séeréer yi, nga baal ma. Am na koo xamante ni aussi dafay yam ci beneen domaine, parce que mooy ni nga ko expliqué, neex na Yàlla, naqari na Yàlla. Kooku moom c'est le fétichisme, c'est de la magie noire. Yooyu yépp nag dañ ko classifier. Moo tax ma jël ko di ko jéem a leeral pour que doomu aadama yi aussi man ci éveillé wu, parce que kenn ku nekk aussi ak la la yëkkati.
D'accord, mais
Parce que ki nga xamante ni moom fi yëf yi départ nag, Fatou, mooy dans le domaine de la consultation. Parce que consultation, kenn mënu ci tricher. Consultation, kenn mënu ci nax nit. Parce que c'est une science exacte. Maanaam dama lay gis wala ma bañ la gis.
Léegi ci gis boobu noonu, yan Léegi consultation boobu noonu, yan forme consultation, yan façon consultation moo am?
Wala ma bañ la gis.
Xam nga tey bëri na façon. Am na listixaar bi ci li ma jot a gestu, petaaw yi, am na ndox bi, am na façon yu nekk daal. Waaw. Yow yan nga si?
Waaw, boobu moom dinaa la ci waxal tuuti. Dafa am boo xamante ni yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi bàyyi. Boo ubbee téere yépp da nga ko fay fekk quoi, ci du'aal mustajab, ci yenn ñaan yi nga xamante ni prophète bi jëfandikoo na ko. Ñu bàyyi ko fi muy rogalaat ba yegg si quoi, ñu di ko donnante de génération en génération. Loolu istixaara la tudd. Loolu moom Dagan na ci lislaam nga am soxla dem fekk magum Yàlla, nga ne ko: "Man kat damaa bëggoon ku ma defal istixaara ci domaine sàngam." Mais fi nu ëpp di ko def mooy sa doom war a sëy, wala yow nga war a jël soxna, wala nga war a dugg ci benn mbir, wala yu demee noonu, nga dem def ko, deflu ko ci cadre istixaara. Loolu am na ci façon set. Waaw, léegi am na aussi li ñuy tuddee chiffrologie. Maanaam damay faatu day ñëw si man, ni ma: "Man kat dama bëggoon ku ma seetal samay mbir." Ma ne ko: "Faatu, nan nga tudd?" Mu ne ma: "Man maa ngi tudd par exemple, bon, damay jël exemple rek. Maa ngi tudd Sukayna." "Noo sant?" Mu ne: "Maa ngi sant sàngam." Waaye la foofa la cay am solo mooy turu nit ki ak turu yaayam, parce que sant ba sax amu ca solo. Léegi nag suñu nee: "Man kat sama tur lii la, sama tur yaay lii la." Ñu ni Faatu dey soxnaa ko jur. Li tax foofu du ñu jël turu baay, ñuy jël turu yaay, mooy sa papa mën na am ñaari Faatu.
Dëgg la.
Mën na am ñaari Faatu. Sa papa bi la jur. Mais bu dee sa yaay, benn Faatu bu soxna jur yow kese la. Moo tax ñu ni science exacte la, mënul rater. Bu ñu jëlee sa tur ak sa turu yaay, am na fu ñuy jaar ci chiffre. Après dañuy xotti benn carré magique.
Carré magique.
Dafay nekk xaatim boo xamante ni neuf portes lay doon. Pourquoi mu nekk neuf portes? Parce que doomu aadama boo gis, neuf trous moo nekk ci moom. Léegi nag mënta rater parce que neuf yooyu dafa représenter cër yi nekk ci doomu aadama. Bu ko defee loolu mooy tax.
Léegi.
Bu xottee carré magique bi, ñu nekk fii par exemple Dakar, yow nga nekk aux États-Unis, ñu mën la wax ni la place sangam ci sa yaram, problème sangam ma nga fa, te doo ko weddi.
Léegi carré magique boobu noonu yoroo si benn. Carré magique bi yoroo, carré magique boobu noonu nga ñu expliqué, yoroo si benn nga war ñu ko fii nii ñu gis ko, gis kaa bi.
Dégguma, Fatou.
Ma ne ndax carré magique boobu noonu nga wax ne moom ngeen di seetee ñe neuf bunt yi, est-ce que yoroo si benn boo xamante ne mun nga ñu ko wan ci écran bi ñu gis ko ci kii bi?
Waaw, pour ma démontrer la ko.
Waaw.
Waaw, d'accord, xaaral.
Ñu kaa ko en direct.
Xam nga, Fatou.
Naam.
Maanaam par exemple suñu jëlee sa tur, jël sa turu yaay, nga bëgg a xool koo xamante ni actuellement mu ngi États-Unis, yow yaa ngi Dakar. Xam nga li ma wax?
Waaw.
Léegi da ngay jël turam, jël turu yaayam, jël bés bi nga xamante ni aussi ci nga nekk, war cee xool mbiram. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Voilà, ak yeneen. Léegi soo ko boolee ba compacté ko ci benn chiffre. Voilà, chiffre boobu aussi, moom nga utiliser aussi à travers benn carré magique boo xamante ni bëri na ñuy dox ci cadre xam-xamu baatin, te wayndare bu ñu ubbi dañ ko fay fekk. Waaye booy seet aussi, c'est la base fondamentale ci xam-xamu baatin, muy li ñuy tuddee lasraar. Xam nga ndax comprendre nga fi may waxee.
Ah, ñu ngi koy jéem de.
Dinaa la ko mën a démontrer nii. Dinaa la ko mën a démontrer nii sommairement, pour nga mën a comprendre.
Waaw, téléspectateurs yi tamit gis ko. Bu ko fi kenn recopier nag, dem di nax gars yi naan leen carré magique baa ngi nii, kaay ma seetal la. Te bëri nañ fi torop ñu ñëwee Yàlla ci baaraay ci maaman yi.
Waaw, c'est-à-dire carré bi.
Waaw.
Xaw ma nag naka ngeen koy mën a zoomer.
Waaw, ñu ngi koy gis. Waa, demal tout, voilà, c'est bon, gis nañ ko.
Voilà. Xaw ma ndax génne nga ko.
Demal.
Waa, c'est bon.
Après man mën la expliquer.
Waa.
Waaw, maanaam soo ko gisee doomu aadama, maanaam nit. Nit juróom-ñeent yooyu. Boo xoolee ci carré bi, bu fekkee mën na ko capturer, mu teg ko, mu expliquer ko.
Ndax mën na ko capturer? Xanaa ñu laaj suñu réalisateur bu ñaawul bi biir, est-ce que capturer nga li nga xamante ne suñu chercheur bi monsieur Mbaye woon kii na ko, wane na ko?
Oui, tu as capturé. D'accord. Oui, tu peux mettre ça. Non, tey d'accord. Waaw, moom nee na mu ngi koy capturer teg ko. Xam naa carré magique bee ko xaw a yéem nag, moom tamit xam naa kaa la ko def, moo tax mu ngi ree fu mu ne, mais mu ngi la koy tegal léegi, mu ngi koy teg.
Waaw, maanaam ñu bari ñoo xamante ni dañuy seet di ko jaar ci chiffre, ñooñu laa lay expliquer. Ñi nga xam ni seen domaine la te ñu maîtriser ko. Waxuma nag ñi nga xamante ni aussi dañ ci dugg quoi, te nekkul seen domaine. Parce que aussi li may wax nii bokkul ak teg ay pétaaw di wax. Bokkul ak leneen. Parce que science exacte la. Soo jaaree ci turu nit ki ak turu yaayam, nga jaar ko fi nga ko war a jaar. Maanaam soo ko xottee ba pare, ci ngay mën a gis maanaam ki nga xam ni yow yaa ngi toll Sénégal, moom mu toll États-Unis, nga mën ko xool pour wax exactement lan moo nekk ci moom. Te muy science exacte boo xamante ni mënul rater. Parce que booy seet.
Moom tegaloon nañu sànq carré bi, léegi mën nga expliquer.
Waaw. Maanaam xam nga dama la wax, doomu aadama boo gis dafay am ay cër yi nekk ci yaramam. Boo tiimee carré magique bi, loola daf ciy feeñ directement. Parce que boo seetee ci kaw, maanaam ci kaw. Waaw, au milieu. Kooku dafay représenter bopp.
Bopp.
Dafay représenter bopp, la tête. Waaw, su problème amee à partir de bopp bi nii, daf koy signaler foofu. Est-ce que comprendre nga?
Waaw, bu si mel ni bopp DJ Lou bi, waaw.
Waaw, bu dee ñaar yi nekk à l'aile, dafay représenter aussi say membre, maanaam loxo yi.
Loxo yi.
Loxo yi. Waaw. Léegi nag bu dee da ngaa wàcc au milieu, da ngay gis ñaar yi nga xam dañu nekk ci côté bi, dañuy nekk sa loo tax ñu naan la yaa ngi tollu États-Unis, ñu tollu Sénégal. Nit xool la ni la sa wetu càmmoñ day metti, wala mu la sa wetu ndeyjoor day metti. Bu dee au milieu, daf lay wax ni la foofu biir la représenté. Waaw, bu dee aussi en bas, ñaar yi nekk à l'aile dafay représenté say ñaari tànk. Waaw, bu dee bi nekk ci digg bi nga xamante ni dafa nekk benn trait kese, kooku moom c'est le côté sexe. Ci jigéen ak ci góor.
Ci góor.
Voilà. Léegi en grosso modo, loolu ñiy seet tey jaar ci chiffre, ñoom foofu la ñuy xoolee doomu aadama pour xam li nekk ci yaramam exactement lan la, balaa ñu ko mën a faj.
D'accord. Léegi Babacar, tey jii lan moo tax ñu yegg ci foo xamante ne tey jii maanaam maaman yi, marabu yi dañoo occuper benn place bu importante ci société sénégalaise bi? Loolu pour lan moo ko fiir, lan moo ko waral?
Waaw, tout d'abord damay wax ni nit ki balaa mu lay mënal dara, il faut que aussi tamit mu xool la ci consultation bu sûr. Parce que doomu aadama yi, dama lay wax benn affaire, Fatou, fi jamono toll tey, kenn mënatu la nax kenn.
Dëgg la.
Maanaam fi jamono toll tey, ñëpp a yeewu, kenn mënatu la nax kenn.
Dëgg la.
Bon, en réalité li fi am mooy Fatou am ci man confiance, ma abusé ci confiance boobu. Kon donc naxaate amul, abus de confiance moo fi nekk. Te ku ñu naxati aussi daf laa neex, parce que soo demee ci maa mën, bu dee moom nee na la maa mën laa, ne ko man xool ma. Waaw, mooy comme yow Fatou, ni ngay amee problème dem seeti médecin bi. Bu médecin bi xoolee, def consultation ba pare, daf lay génneel bilan médical. Par exemple daf lay génneel ni la lii la, lii la, lii la, lii la. Mais lii ce n'est plus mon domaine, demal nga defi diagnostic médical auprès d'un professeur. Léegi nag sérieux boobu am ci milieu professionnel bi ci wàllu médecine, moom moo amul aussi ci côté boobu. Parce que da ngay ñëw ci Matar ni ko man lii mooy sama problème. Mu seet ba pare ni la lii la, waaye lii au lieu mu am sérieux bu toll ni la c'est pas mon domaine, c'est le domaine de Moussa. Loolu moo amatul. Dafa war a am. Voilà.
Ku nekk nekk sa domaine daal.
Ki la xool yow Fatou. Ni la sa biir day metti, nga ni ko déet, man nga ni ko déedéet, man aw ma problème mu biir. Est-ce que dégg nga?
Waaw.
Mu ne la: "Yow, lan mooy sa problème?" Kon tappale dugg na.
Bu fekkente ne daal maa koy wax sama problème moom, boobu doy na waar.
Non, xam nga ka tollu États-Unis woo la, Fatou, wala mu tollu Belgique woo la. Su lee na man nga ne ko de, bu dee yow maîtriser nga li nga nekk, nga ne ko: "Bul wax dara, jox ma sa tur ak sa tur yaay." Mu jox la sa tur, turam ak tur yaay. Nga def li nga def ba pare, mu toog di la déglu. Nga consulter ko, wax ko ni ko lii, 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 lii laa gis. Nga pare, mun la: "Ah, ay la yëwan ndey, gisoo ma ci benn côté, parce que li nga wax ak sama
Loolu kaa la.
Voilà, mais su paree, fi nga laal yépp, mun la exact lii loolu laay dund. Moo tax man la c'est une science exacte. Da ngay gis nit ki wala nga bañ ko gis. Mais tappale amu ci. Moo tax man la kenn mënul nax kenn, ku ñu naxati rek daf laa neex.
D'accord, mais lan moo tax tey jii, waaw, sénégalais yi jox ko gëdd, jox ko importance, mu bokk ci li nga xamante ne mooy suñu dund? Tey sa karaw bopp buy metti sax, la ngay njëkk a xalaat mooy dem ci maamën bi.
Waa, xam nga, bu dee ci cadre chiffre comme ni mu la ko waxee nii. Bu dee sa problème yow, y a du sérieux. Bu dee sa problème yow, Fatou, dañ ko xool, xam ni lii c'est pas un problème mystique, c'est un problème clinique. Loolu du ñëpp ñoo la ci orienté de. Maanaam xam nga man su fekkee ni dañu xool, xam ni yow sa problème c'est pas mystique, c'est clinique. Ñu am sérieux bu toll ni la demal hôpital. Mais c'est pas donné à n'importe qui. Loolu pétaaw du ko génne.
D'accord, petaaw mënul génne loolu.
Loolu pétaaw du ko génne.
Léegi ci kaw
Léegi nag su ñu nee la yow demal hôpital parce que sa problème c'est pas mystique, c'est clinique. Ku ne xam na ni aussi l'Afrique a ses mystères. Am na feebar yoo xamante ni hôpital mënalu ko dara. Parce que soo fa demee, même boo le plus grand professeur bu defee diagnostic médical, du gis tous, du gis dara. Parce que l'Afrique aussi a ses mystères.
C'est vrai. Loolu dëgg.
Yii mën na nekk feebaru seytaane. Yii mën na nekk liggéey. Yii mën na nekk rab.
D'accord, léegi Penda Penda amoon na benn question sànq bi nga tuddee petaaw bu mu bëggoon a wax.
Waaw, te
Ci wàllum petaaw, waaw, dañu naan fii ci société bi diñ koy faral sax di araamal parce que ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko feeñaloon. Mu doon loo xamante ni tey dañ ko araamal te terewul dafa mel ni moom moo gën a dox.
Moo gën a dox. Babacar, dégg nga question bi?
Waaw, répété ma ko, dégguma ko bu baax.
Xam naa ndekkeegul. Nee na waaw, petaaw, maanaam sànq bi nga tuddee petaaw da ko interpellé parce que nee na fii dañ ne petaaw dafa araam parce que dafa feeñaloon ci jamono yonente bi. Donc yonente ba mu nëbbatoo, moom da ko feeñaloon. Mais dañu gis ne tamit ci kaw ñu ne dafa araam boobu, teewul dafa mel ni moo gën a dox fii nii Sénégal, parce que ñi petaaw moom Bëri nañu torop sax.
Bëri nañu.
Waaw, léegi moom mu ne waaw.
Waaw, bon, en réalité petaaw, téere yëpp bokk nañ dëppoo ci ni dafa xaraam. Bu ñu xoolee aussi fan la déparé, maanaam fan la petaaw jógee, kan moo ko njëkk a def sur terre? Parce que wax nañ ni am na benn firawna ci égyptiens yi, moom moo ko njëkk a utiliser. Parce que Yàlla mayoon na ko ci pouvoir ba nga xamante ni moom daf ci daan yor 12 ci ay xor, ay petaaw. Moom daaw ko def comme ni ko ñii di defee, teg layu di ko yëngal, déedéet. Moom da bu ko dajalee nii ci loxoom ba yéene lu muy yéene, da koy sànni rek benn yoon, bàyyi mu tasaaroo. Bu tasaaroo, amoon na pouvoir bu xoolee ni kër gi de tey dana am ko fa dee. Kër googu dana am ko fa dee. Xaw ma nag dégg nga ma.
Maa ngi lay dégg.
Su ne tey xaalis dana génne fee ñëw ci man, xaalis dana génne foofu ñëw foofu. Maanaam pour vous dire que Yàlla moom, Yàlla daf ko seytaane daf ko ci jayoon. Léegi nag loolu muy wax, muy tombe, moo dem ba nax ko, ñuy wax ni ah, moom day Yàlla la, mu faf ko gëmal boppam ba xëy xëy rek ni man maay buur bi gën a màgg ci buur yi.
Loolu kaala ci pettaw dongu.
Xaw ma na dégg nga ma.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Voilà, léegi nag booy seet fa la tàmbalee nag di wàcc. Ba léegi nii Dafa mel ni léegi dañ koy jàngal nit ñi. Maanaam wala nga dëgër fit rek say xor teg di commencer yëngal di wax. Parce que la plupart, lu la petaaw wax, bu dee 10 la, bu dee 10 la, jàppal ni benn moo ciy dëgg. Wala benn nga ci nar a gis yow.
Ah, te ñu naan petaaw du fen, petaaw lu mu la wax rek takk ko téere, moom la gars yi di wax de. Gars yi nee nañ petaaw du fen.
Petaaw du fen.
Waaw, lu mu la wax rek takk ko téere, loolu la ñuy wax de. Kaa baa ngi noonu, Babacar.
Am na petaaw yi fen de fa.
Déedéet kay.
Petaaw yi fen de.
Mbaadu.
Waaw, du yëpp de, déedéet, du yëpp de.
Du yëpp.
Dafa am, waaw, déedéet. Dafa am ñoo xamante ni petaaw yi ñuy jot, maanaam jotuñu ko, demuñu ci marché Tilène rek jënd ko. Wala ñu dem marché Gueule Tapée jënd ko. Xaw ma ndax dégg nga ma.
Waaw.
Voilà, ñoom biñ koy jot, dañ ko jot ci esprit. Dañ ko jot aussi ci cosaan boo xam ne dafa àndoon ak seeni maam.
Dëgg la.
Ñu di ko donnante ba mu yegg si ñoom. Ñooñu day seeni petaaw. Seeni petaaw mën na bañ a fen ci côté yépp. Mais yenn saay comme affaire seytaane la, yenn saay mu njuuy leen.
Dañuy naan day ànd ak rab.
Xam nga ndax dégg nga ma, am na ñoo xamante ni dañ lay wax tey, dañ lay wax tey, nga gis ko suba wala nga gis ko tey tey. Da am ñoo xam dañ lay wax te loolu ñu la wax noonu doo ko mas a gis. Petaaw daal en réalité, bu dul nga xamante ni daf ko jot ci ndono, bariwul nun la ciy wax loo xamante ni maanaam bu dee 10 la, di nga gis 10 yi.
Waaye Babacar, am leneen nag, parce que damay dugg ci ruq-ruqaan yi, xam nga, di laajte, am ñu ne boo seetloo lu ci bëri petaaw duñ ko petaaw vendredi, parce que nee nañ lu mu la wax rek ci vendredi bi day am. Moo tax ñu bëri duñu bëgg di def petaaw vendredi. Loolu kaa la.
Wa ah.
Kaa yëpp lay génnee tey.
Ñàkk julli 40 jours yi.
Waaw, bokk nañ bokk nañ dëppoo ci niñ ko àttee ci lislaam.
ñàkk julli
Ñu ni Yonent bi waxoon na ni képp ku ko def, képp ku ko def, di nga toog 40 guddi yoo xam ni loo julli Yàlla du ko nangu.
Kon de Sénégal ñi fiy julli 40 jours te duñ ko nangu bëri nañ.
Waaw, moo tax domaine boobu boo ci bëggee dugg ba mu ëpp, day nekk place Yàlla quoi. Yàlla moom moom jàmm.
Dëgg la.
Bon, je pense que ñu bañ a tardé ci buntu petaaw parce que temps baa ngi dem. Mooy nekkul science exacte. Boo bëggee dégg-dëgg. Waaw. Yenn saa yi ñu wax la ci loo xamante ni man na des sax ay at.
D'accord.
Dégg nga?
Waaw.
Mais façon la rek ci bunti seet yi. Daf ci gën a siiw nag, gën ci yomb. Voilà, am na ñoo xamante ni aussi seen seet ci kurus lañ koy def.
Man bu ndox bi lay def, man bu ndox bi lay def, Babacar.
Waaw, am na ñoo xamante ni dañuy seet sax ci marc de café.
Ah bon?
Ci lanu café?
Marc de café.
Maanaam defar café bi nii ba mu nekk café nga siy seet.
Waaw.
Babacar, café ñuul na de.
Saabu. Am na ñoo xam dañuy seet ci saabu.
Ci saabu.
Est-ce que
Waaw.
Benn xam
Am na ñoo xamante ni soxlawuñu yor dara. Dañuy jàkkaarloog yow rek.
Di wax rek.
Di wax rek.
Waaw, dañuy jàkkaarloog yow rek.
Di wax.
Xool sa loxo. Xool sa loxo. Après wax la.
Dëgg la.
Yàlla moom maye na.
Dëgg la, léegi. di jëlu Voilà.
Waaw, Babacar, man li ma la Li ma la bëgg a laajte mooy lu tax naxaate bi bari, lu tax naxaate bi bari si biir? Parce que dañuy woote ñoom ay jullit lañu, Yàlla la ñu gëm, Yàlla la ñu ñaan, ba pare di la nax, di la nax ba bu ñu tëdd sa kaw, nax la ba ñu tëdd sa kaw, te Yàlla la ñu woote, ay jullit lañu. Lu tax naxaate yi bari si biir maraboutage? Man moo la moo jaaxal.
Xaalis bi na ko koppar gi.
Lii rek a tax.
Koppar gi, xam nga léegi ñëppay wut koppar. Babacar, dégg nga question bi?
Lu DJ wax?
Di jëlu nee na moom.
DJ, dégguma question am de.
Waaw, moom laa lay répéter nii. Di jëlu nee na Moom da naxaate bi ci biir, naxaate bi ci biir business bi nga xamante ne dafa lalu ci biir affaire maaman yeeg marabu yi, ne moom nee na lu tax loolu.
Te nee na Yàlla.
Waaw, te ñoom ñëpp ñuy woote ne da Yàlla la ñuy gëm, Yàlla la ñuy ñaan.
Yàlla la ñuy yaakaar.
Waaw, Yàlla la ñuy yaakaar.
Ba pare di nax ay nit ñi. Quoi ça?
Waa DJ. DJ, fii kun fi nax rek dalaa neex.
Mais noo koy xam?
Parce que actuellement nous vivons un monde à la fois intellectuel, professionnel. Le monde est actuellement informatique quoi. Xam nga li anglais yi wax, "World is small village." Le monde actuel est devenu un tout petit village planétaire.
Waaw, d'accord. Non, li ma bëgg a wax.
Kenn. Parce que su fekkee ni yow da ngaa am aajo ñëw ci maaman ni ko seetal ma. Mais consultation mënu ci tricher. Consultation mënu la ci nax. Bu seetee ba pare. Bu seetee ba pare.
Waaw.
Bu la gisul fenn, en réalité DJ, yow xam nga ni kii gisuma. Waa léegi ki la gisul, mi ngi mel ni nga dem def diagnostic médical. Professeur bi bu la gisul, naka la la mën a faje?
Moo ma jaaxal.
Non.
Léegi nag bu la gisee bëgg a faj, ci tappale lay dugg.
Waaw.
Mi ngi mel ni DJ, nga feebar, ñëw benn faux médecin ni la kaay nga ñëw. Mu tâtonné ba ni la sa biir day metti de, nga ne ko waaw. Mun la léegi kaay, mën naa laa faj. Nga ñëw tëdd, mu tëral la ci table, dem jël permanganate, xam nga permanganate, daal di koy def ci coton, ñëw génne sa biir bi di ko raay ci kaw. Est-ce que loolu faj na la?
Di jël wuyu.
Non.
Est-ce que loolu faj na la?
Déedéet.
Non, loolu mënu laa faj. Mais ki la gisul ci consultation, gisul la ci diagnostic médical, boobu docteur bu nee la mën naa laa faj, day tappale.
D'accord.
Kon bu ñu naxati dalaa neex.
Mais
Balaa ngay jël sa alal di ko jox nit, na la xool ba pare. Parce que ki la
Non, balaa ñu egg si alal sax, balaa ñu egg si alal sax.
Non, xam nga des fois Babacar di nga toog.
Da ngay dem mu seet la, jox la, mu ne la mu jox la benn saafara, demal sango lii wala demal def lii, nga jëfandikoo rek. Bu dee jigéen la, automatiquement sa xel yëpp mu ngi si moom.
Waaw, moom.
Sa xel lu tax loolu parfois da ngay dem seet si mu si.
Waaw.
Fatou, waxal DJ ni ko moom li ma ko wax rek moom la waxaat. Parce que ki gisul sa problème ci seet, kooku bu yëkkatee saafara jox la, saafara boobu du la jëriñ tus. Parce que mi ngi mel ni nga ñëw ni ko sama biir day metti, au lieu mu xool comprimé biy faj biir mun la naan ko, mu dem jël alcool bleu di ko maase ci sa biir bi nii ak coton.
Ndaw irritation. Donc alcool ci kaw biir bi moom, ndaw irritation. Voilà, mais Penda aussi am na beneen question, Penda.
Dernière question.
Ah waaw, Babacar.
Ni ko naxati da laa neex.
DJ, jàppal boobu. Moom xam naa bi mu feebaree dafa dem ci benn mara, mais daa mel ni mara bi dakaa ndax moo tax muy saytu noonu ba xam nu mu ko naxee. Mais Penda am na benn question.
Babacar, waa toujours léegi man ci wàllum interprétation des rêves, dama gis ni léegi ñu ci bëri di nga koy Google. Tey di nga gént sa dara, balaa ngay dem ci kenn koo xam ku am xam-xam pour mu firil la ko, yaa ngi koy Google, te Google da lay jox ay explications yu claires. Ah, ndax loolu encore ça relève toujours ci domaine scientifique bi?
Mu ni?
Mu ne dafa am ñoo xam ne bu ñu géntatee léegi, maanaam interprétation des rêves, xam nga bu yàgg ba da nga doon woo kenn ne ko damaa gént lii ak lii ak lii, mu firil la ko. Mais léegi da ngay gis ku gént, Google da koy Google, ci tonton Google lay dem tape, bind rêve am bi, tonton Google tontu ko.
Te génneel ko lu loo wóor. Ndax loolu ça relève encore ci domaine scientifique bi ngay wax ni que ça rejoint encore.
Waaw, léegi muy laajte ndax loolu tamit ci domaine scientifique bi la ba léegi.
Waaw, loolu xam nga lu ko waral.
Waaw.
Mooy dafa am téere bu ñuy wax tafsiru ruya. Tafsiru ruya mooy interprétation des rêves. Est-ce que dégg nga wax bi?
Waaw.
Waaw, moom la ñu jël nag daal di koy dugal ci système Google.
Ah, ci tonton Google.
Looloo tax léegi sëriñ Google sëriñ la buy firi gént.
Buy firi gént, waaw.
Loolu kaala kaala tamit nag.
Sëriñ la buy firi gént. Te Google aussi maam la joo xamante ni du naax.
Du naax.
Déedéet. Sëriñ la boo xamante ni du naax, du fàtte.
Léegi nag man mi li nga doon am soxla ni Babacar gént naa nangam. Babacar day ubbi téere bi, tafsiru ruya, xool li nga gént. Mu interpréter la ko. Mais loolu la la Google defal rek.
Mu gën a yomb.
Bul ko weddi de. Waaw, bul ko weddi de.
D'accord.
Parce que téere bi jël dugal ci biir Google, nga laaj ko ko, moo gën a gaaw. Nga woo Matar Ndiaye di ko fay 1000 pour mu firi sa gént.
1000 daa bëri nag ci jamono ji ñu toll.
Sa connexion, nga taal sa connexion, Google firil la ko, moo gën a gaaw.
Loolu am na, loolu am na, parce que.
Loolu rek la si nit ñi jublu de.
D'accord.
Loolu rek la ci nit ñi jublu. Mais ba tey am na ay firikatu gént yoo xamante ni mën nga jaar ci ñoom. Fay leen 5000 francs ñu firi sa gént.
Waaw, tamit du ngeen ko wàññi? 5000 bëri na ci jamono ji ñu toll ci firi gént, wàññi leen ko.
Ah de, ñi muy seen métier nag, 5000 lan lay fayee.
Daa bëri nag, ne ko daa bëri. D'accord, léegi nag balaa tamit xam naa li ñu dese bëriwul, il nous reste 10 minutes. Beneen question aussi bëggoon nañ ko xam mooy maanaam tey jii nii ci maanaam say recherche, yan soxla ngeen di gën a nemmeeku ne moom la sénégalais yi di dem di diis ci maaman yi ak ci marabu yi?
Waaw, Fatou.
Waaw.
Fatou.
Waaw.
Waaw, xam nga d'abord war nañu xam nit ñi. Kenn ku nekk sa soxla ak sa aajo fan la war a tekkee ko. Loolu sëriñ bu ko xàmmewul, yaa ngi ci tappale. Sëriñ bu ko xàmmewul rek, maaman bu ko xàmmewul, yaa ngi ci tappale. Parce que liy faj soxla Fatou nekkul ni mooy faj soxla DJ moomu toog.
Dëgg la.
Kenn ku ne ak li sa tabia nangu. Am na koo xamante ni bu amee soxla, dafay saraxe pour soxlaam mën a tekkeeku.
Ci sarax bi kese kese kese.
Bu amee soxla, bu sa amee soxla, dafay wooral Yàlla pour soxlaam tekkeeku.
Dëgg la.
Am na koo xamante ni bu amee soxla, dafay jullil Yàlla guddi, naafila pour soxlaam tekkeeku.
Dëgg la.
Am na koo xamante ni bu amee soxla, dafay jóg guddi jël kurusam, daal di zikar pour soxlaam tekkeeku.
Dëgg la.
Léegi nag loolu boo ko xàmmewul, kenn ku nekk lan mooy tekki soxlaam, yow en tant que maaman, yow gëw ma nga mën a gaaw a tekki soxla nit ki, parce que ki nga xamante ni soxlaam li koy tekki sarax la, mu ñëw yow ngay bind di ko jox, kooku soxlaam du gaaw a tekkee.
Moo ma jeexal bu yàgg.
Il faut que aussi tamit ci ki ngay dem d'abord mu xam yow kenn ku nekk ak tabiaam li mu nangu. Yow sa tabia la mu nangu mu fekk ko ca, waaye bu ko mënul xàmmee, day làmbatu rek.
Mbaadu.
Day làmbatu rek. Waaw.
Te ci làmbatu boobu day jël temps, bu ko defee ñu ne maaman bi xamul dara.
Dégguma.
Ma ne ci làmbatu boobu muy làmbatu day jël temps, su ko defee nag ñu ne maaman bi xamul dara.
Non, maaman bi mën na xam dara. Mais problème am mooy naka la mën a teqalee nit ñi, kenn ku nekk ak li sa tabia nangu. Loola science exacte la. Bu ko jàngul nag léegi ci tâtonnement lay wëy. Mën na tâtonner tey mu dem. Mu tâtonner suba du dem.
Loolu day am.
Loolu la rek. Waaw, loolu la rek.
D'accord Babacar, xam naa ne nag ñu bëri tey jàngee nañ ci lu am solo quand même. Pendita la di jëlu léegi dañ lay bàyyi rek nga tàggoo ak ñi nga xamante ne ñoo ñu doon seetaan tey di ñu suivre ci TNT bi ak ci Facebook bi, parce que ñu ngi woon en direct ci Facebook bi. Nga tàggatoo ak ñoom. Bu dee tamit mën nga ñu baaxee rek benn benn secret bu ndaw boo xamante ne mën nga ñu koo jox rek tamit ñu jël.
Waaw, fi may tëjee mooy may wax sénégalais yi ni leen. Ah.
Waaw.
Nanu def très attention.
Waaw.
Conseil boobu nag, DJ moo ko moom ak ndaw si ci sa wet ak sénégalais yëpp.
Penda.
Li tax ma wax nañu def très attention mooy dañuy dund si jamono boo xamante ni tellement que nit ñi yaakaar nañu ni lépp rek sëriñ moo koy régler.
Dëgg la.
Déedéet, lépp sëriñ du ko régler. Parce que yenn saay nga am sa soxla yow DJ, ñëw sukk ci benn maaman, jàpp ni moom ma ngay fanaan ca xadara ba, fekk bu guddee moom du passé plafond néegam. Nga ñëw tàllal ko sa loxo, fekk yow yaa ko sut fa Yàlla.
Day na.
Su nekk xamoon fan la, da ngay waaxu ba egg tibb.
Dëgg la.
Ñàkk a xam fan la nag moo tax nit ñi di am soxla di dem di seeti maa mën. Léegi ñooñu nag li ñu war a def mooy ñu dugal ci du sérieux. Bàyyi xel aussi ni Yàlla dafa teggi bopp yu bari, ñëw ci seen bopp def ci dara. Loolu mu def ci seen bopp nag, war nañu wëlbatiku delloo ko ci jaamu Yàlla yi ak sérieux.
Dëgg la.
Li ma bëgg a wax foofu rek mooy du lépp sëriñ bi moo koy réglé.
Dëgg la.
Jiital Yàlla d'abord.
Dëgg la.
Teg ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Teg ci aussi ñaari waajur. Parce que y a pas meilleur sëriñ que sa yaay bi la sukk jur.
Dëgg la. Dañ ko faral di dégg.
Ndax yonent bi moo wax ni aljannatu taxta aqdaami ummahat. Aljanna mi ngi ci suufu sa ndëggu yaay. Loolu nekkul ni da ngay wax sa yaay teggil sa tànk ma jël sama àjjana, déedéet. Dañu wax ni soo nekkee ak moom, na nga wàcce sa bopp ba maaseeg suuf si mu teg la tànk.
Dëgg la.
Kon nañu def très attention aussi ci li ñuy dem di uti. Te fekk ñu ngi ko bàyyi ci suñu kër.
Ñu weet.
Dëgg la.
Bu dee jëkkër aussi ak jabar, na jabar xam ni aussi aljanaam mi ngi ko mën a amee aussi ci ngërëm bu mu jëlee si jëkkëram.
Ngërëm bi.
Waaye tamit jëkkër na xam ni aussi aljanaam mi ngi ci ni mu téyee njabootam ak ni mu leen sàmmee.
D'accord, loolu lu mat a xam la. Loolu moom dinañu neex, boobu dinañu neex.
Waaw.
D'accord Babacar, kon ñu bàyyi la nga tàggoo rek. Waaw.
Waaw, sama tàggoo bi nag mooy kontaan naa ci émission bi ñu def tey.
Sunu kaay
Parce que aussi société bi moo toll foofu. Te jamono aussi soxla na ko.
Dëgg la.
Te jamono bi ñuy dund dafa xaw a jaxasoo. Ba nga xamante ni yenn orientation yi baax na, mooy thème de société yi ngeen di teg. Dana jariñ ñu bari.
Dëgg la.
Waaye daal ni ma mën a wax mooy kenn mënatul nax kenn. Kenn mënatul nax kenn.
Dëgg la.
Ku ñu nax rek dalaa neex.
Yow la neex.
Dëgg la.
Waaye kenn mënatul nax kenn.
Dëgg
Li fi nekk nag mooy abus de confiance. Ma am ci yow confiance, nga abusé ci sama confiance. Waaye ñëpp a yeewu. Ñëpp a xam li xew. Loolu daal bëggoon naa ko leeral ci kanamu nit ñi. Bi ci des nag mooy fi may tëjee, Faatu.
Waaw.
Dama bëgg DJ dégg ko.
De DJ déglul. Xam nga DJ Kaala, DJ déglul.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Waaw.
Maanaam fi ma bëgg a tëjee te ma bëgg DJ dégg ko.
Waaw.
Bàyyi ko xel. Mooy xam-xam. Xam-xam ak xëm-xëm du benn.
DJ jàppal boobu.
Xam-xam ak xëm-xëm du benn. Gis nga fépp foo gis ñu di ko rang mu fees dell, la plupart xëm-xëm moo fa nekk.
D'accord.
Mais xam-xam nekku fa, baatin nekku fa, borom baatin kenn du ko rang.
Dëgg la.
Dëgg la.
DJ.
Oui, maa ngi lay dégg.
Borom baatin kenn du ko rang. Foo gis ñu di ko rang, rang bu metti, bay fa nekk waaye baatin newu fa. Loolu moom DJ maa la ko may tey.
Incha Allah.
Bind na ko, DJ bind na ko.
Borom baatin kenn du ko rang.
D'accord.
Parce que soxlawu ko.
Dëgg la. Na ko dëgg la. Babacar, ñu ngi suñu njeexantalu émission, doyaluñu nag, doyaluñu parce que question yu bëri yoo xamante ne joxoon nañ ma ko, temps bi may ñu woon pour ñu poser ko, waaye xam naa incha Allah ci beneen numéro di nga ñëwaat ànd ak ñun. Xam naa su boobaa nag sur place da ngay ñëw rek baaxal ñu fii nii, jóge Tiwaawan rek ñëw ci plateau bi, bu ko defee ñu am la sur place waxtaan ak yow, parce que waxtaanal nga ñu quand même waxtaan bu am solo, bu am njëriñ.
Léegi nag Fatou.
Waaw.
Fatou, pour ma tëj wax ji.
Waaw.
Pour ma tëj wax ji.
Waaw.
Mooy ci li nga wax ci li xaraam ak li dagan.
Waaw.
Li xaraam ak li dagan ci wàllu yooyu.
Waaw.
Seydi Hadji Malick daf ko bind, dafa wax ni:
Waaw.
Wa baatinun lam yuwaafiq an shariatina faktubhu billaami laa bin nuuni kal fatini.
Mooy.
Dafa wax ni bépp baatin bu ñëpp daw utali ni fii baatin fa ne, ñu dem fekkuñu waa ji yor lu dëppook sharia, Nee na ñu dem song ko, fekk ñu fa lu dëppook sharia. Nee na booba baatin de na nga effacé nuun bi, daal di fay teg laam, muy baatil. Loolu moo indi baatin. Baatin muy xam-xam. Bu dee baatil, day nekk xëm-xëm.
Xëm-xëm, d'accord.
Moo tax mu ni wa kam min baatinin yawmal qiyaamati baatilun. Bëri na lu ñu tuddee baatin fii, ñëpp daw song ko. Te bu ñu eggee yawmal qiyaam day mujj nekk baatil. Mooy neen, le néant.
Le néant.
Waaw, kon kontaan nañu ci invitation bi. Xam naa beneen yoon incha Allah. Fekk mu gën a yaatu. Ñu mën a ñëw bokk ak yéen plateau bi.
Incha Allahu rabi. Merci beaucoup Babacar, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon suñu invité tey si suñu émission Sunu Kaay yi. Tey ñu doon waxtaanee nag, puisque semaine bi yëpp dañoo jël li nga xamante ne mooy Sénégalais ak mara yi, lu leen ko jaral daal. Mais xam naa ne tey xam na am na ci bëri ñoo xamante ne xëy na dañ teggi seen tànk. Puisque temps bi daf ñu tënk nag, Penda, man maa lay tàggul la, di jëlu maa lay tàggul. Ñun ñëpp équipe Sunu Kaay yi ñu ngi leen di tàggu, di leen di jaajëfal bu baax, di leen di jox dig daje suba même heure, 10 heures ba 11 heures. Ñun nar am na ki nga xamante ne mooy Ibrahima Khalilullah, nee na moom jaamab Yàlla bi, le grand marabout, fii nii ci plateau bi. Bu leen ko kenn nettali. Ba suba ak jàmm.